Maa ngi sant bu wér.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi sant bu wér.
Depuis ce matin maa ngi ci kër gi, dégg ma sa baat, xanaa koor gi da laa jàpp.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, dafa fekk ni nag xam nga rek damay faral ci koor gi di tasab lu bëri. Te léeg-léeg yaa ngi wàcc isi bi, léeg-léeg nga ne ci xaside yi. Waaw, loolu mooy xëy téye ci biir rek.
Ah, d'accord.
Waaye du dara, jàmm la rek, jàmm la rek. Waaw, am na lu ma seetlu. Gis naa ni fan yii yëpp bi nga ñaan nga soxna, may nañ la ko ci farata ak sunna Muhammad, waaye damaa gis ni bu ba léegi bëccëg nga fi ñëw. Waaw, te bu ma sañoon comme Xadi sa soxna la, lew na la doom, nga jël sa soxna rek yóbbu ko sa kër mu toog ci sa wet. Yaakaar naa loolu gën a rafet.
Loolu de moo gën a rafet.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la Fall, man sax xaw ma ma lay woowee, xam naa ne sama goro nga, suma xarit nga, ndax góor bu amee lu mu bëgg nga yombalal ko, du am sa fay.
Jóoba laay.
Waa.
Mais namm naa la.
Maa la raw.
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Mais yow jafe nga de.
Moo yow. Youssou daal dina ma rey rek. Yow nga xamante ni fa dama am liggéey.
Liggéey?
Liggéey da laa am léegi, damay liggéey ci ay kër tubaab yoo xamante nii. Ay tubaab yu ñuul lan. Namuñu dara.
La yow de kon bu yóbboo nga wax alhamdulilahi rabbil alamin. Yow 15 at ngay wër liggéey, mënoo koo am. Dem ba jamono ji Yàlla jox la liggéey.
Moo tax fi mu toll nii kay maa ngi nii di bëggee. Namu ma dara.
Feeñ na nag sa kanam.
Youssou dina ma rey rek.
Wuy ma. Mais nag am nga liggéey, mais man nag dina metti ci man de.
Li nga wax it dëgg la, waaye dafa fekk ne dama ci waxtaan ak moom. Comme xale la te dafa yor ay nawleem, fi ma ko war a wàccee dafa laaj ma réaménager ko un peu, changer ko meuble yi, defaral ko salle de bain et tout ça. Bon, loolu daal moo ma xaw a tënk tuuti, moo tax jëlaguma ko mu dem.
Waaye dafa fekk ni moom sa soxna la. Te yow mii kilifaam de, wax dëgg Yàlla, boo ko tëddloo woon ci basan war na faa mën a tëdd. Boo ko dugaloon ci néegu ñax war na fa mën a toog sëyal la. Kon lu mu mënti metti metti rek, moom sëy lañ ko laaj te dafa nekk sa soxna, lew la doom. Kon li ko war mooy ñëw toog ci sa wet, sëy sëy bi.
Ah, ndax lan?
Ah, ndax lan? Man fii laay ndogoo bis bu Yàlla sàkk. Yow nga am liggéey, léegi fan laay ndogoo?
Moo xam nga lan la? Yow santal Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, tànk ñaari potu ndox naan. Yow lu la dal foofu nga xam ne ay kër tubaab lan, tubaab yi ñuul lan nag, dee fa ñëw di lekk ba suur, di naan ba màndi. Rax ci doole nag ngay choisir loo bëgg ñu la koy defaral. Petit pois, thon, ba ci mayonnaise ak omelette boo bëgg ñu defaral la, te danoo am xaalis.
Xam nga nan laay def?
Waaw.
Comme guddi dama daan xëdd, léegi daf may jaral, comme seen kër noonu la demee, du ma xëdd, damay commencé di xiifal. Heure ndogu ma ñëw rek nga may tegal may rajaxe.
Bu boobaa da ngay ndékki ba suur. Ñoom ay tubaab yi ñuul la, namuñu dara.
Wuy ma.
Waaw.
Xaaral ma dem fee ñëw.
Waaw.
Jàppal ne fii laay ndogu see si yow, lijjantiwaale ay affaire.
Maa ngi lay xaar.
Su ma ñëwee heure ndogu, ñu def niñ ko doon defee.
Maa ngi lay xaar, yow di ma rey rek.
Yow ñoo faar.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ci farata ak sunna Muhammad. Waaw, loolu de mooy sama gis-gis man mii seen wéjur.
Gis-gis bu rafet la sax, bu jaar yoon aussi, parce que du mbir bi dafa nekkul Fall man ak moom. Li nga wax rek laa lay dëggal, su ma ko tëddloo ci basan sax dina fa tëdd. Waaye comme li ma la wax rek, jigéen soo ko bëggee da nga koy sagal, te nit fu mu sëyi ay nawleem fekk ko fa. Lii rek la, du leneen Fall, lii rek la. Maa ngi moom sax waxtaan nañ ci d'ailleurs ba jubóo. Loolu rek la.
Man day leen de xam naa ko, te ci loolu lan ma yar. Coqatal tàggalewul golo ak sumpam, da koy lanc ba pare door a xaqataay. Mooy alalu golo ca lex ba.
Dëgg.
Fépp foo toog sa soxna foo war a toog ci sa wet, sëyal la sëy bu riche, sëy bu jaar yoon. Loolu daal mooy suma gis-gis. Te maa ngi seetlu di gis ni bëccëg nga ciy ñëw, te ci weeru koor la ñu ne. Ah, te man tamit penc mi ñëpp dañ maa teg bët ci ni may doxalee sama kër. Dugg ak génn bi dafa xaw a doy waar. Ba tax na bu ma sañoon daal, Xadi sa soxna la, nga jël ko mu sëyi toog ci sa wet.
Dëgg la.
Loolooy gën a dal sama xel.
Baax na, dégg naa li nga wax Fall, dégg naa li nga wax. C'est vrai que ci weeru koor lañ nekk, mais Ñu nit xam nañ li Yàlla wax ci weeru koor. Waaye comme noonu nga ko bëggee, ah, dinaa accélérer mbir mi. Incha allah bu ma ko yeggalee dinañ ko muur mu dem sëy incha allah.
Incha allahu rabbi, incha allah.
Na sa xol sedd ci loolu.
Incha allah.
Baax na Fall.
Ok, jërëjëf.
Fall, maa ngi yegg ci biir.
Waa kay, baax na.
Jërëjëf.
Waa kay, ci biir, jërëjëf.
Mu yéen.
Si.
Yow lu moo xew?
Yow ñaata temps laa fi toog nga tëju rek di wax téléphone rek.
Wuy ma, xam nga ne instant bi seet bu bees laa.
Mais seet bu bees bu si lan? Yow yaa ngi ma woo téléphone ne ma ñëwal ah.
Waaw, bu monsieur wootee nag foo mu def appel vidéo waxtaan.
Mais su ma ñëwee doo ko ne may ma tuuti ma waxtaan ak sama copine.
Wuy ma, heure bi may am dëgg neex bàyyi ma profité.
Ba pare li ma ci dérangé, da ngay tëju rek yow. Yow saa yi ma fi ñëwee da ngay tëju rek, tëju rek, tëju rek, tëju rek.
Wuy ma, waxuñu lu aay de.
Waaye may ma nga naan waxuñu aay, kon loolu leen di tëjee buntu nga naan waxuñu aay lu aay.
Yow
Yow man xaw tuuti ma ñibbi.
Mbadou.
Si, dama doon dem de, dama doon jóg pour dem rek gis la.
Waaye comme boo nekkoon sama place instant bi nooy def?
Non mais attends, mais ki nga déplacé loo mu ñëw aussi tamit yow tamit.
Ma chérie, comprendre ma doom day.
Yow.
Wuy ma.
Waaw, baax na.
Wuy ma, sa jëkkër nee na Day ndogu si.
Lu mu waxati? Ah.
Li de la wax.
Da nga wax.
Waaw.
Kañ?
Ginnaaw suba.
Acca, loolu suñu yëf la. Tey la ñuy commencé woon suñu bopp ba gannaaw suba.
Baax
Te wuyu ma, gis nga bu ñuy dem marché dañ def ba mu baax. Paa bu ñu teg photo ko. Bu ñuy rusi photo ko. Déggoo ma de.
Ak a dégg.
Ma yow loolu rek tey la ñuy soog a wane suñu bopp.
Maado.
Ci waaw, tey jii laa la wax de la ñuy commencé ba gannaaw suba nag. Maa la wax lu mel noonu. Te wuyu ma, lépp bàyyi ko sama loxo bi.
Moo taxit.
Déggoo ma de.
Jox naa la ko, jëla ba mu neex.
Jeex na. Et puis yow ma laaj nga ko moom lan la gën a bëgg, lan mooy plat wam?